Benn copine bi ne ma dama mu ne man mooy ma ne ko yow doo bàyyi sa copain bu ma sama copain bi de li ma xamal su ma ko xamaloon nga topp ko. Ñu waxtaan entre copines yooyu noonu. Léegi tombé nag ma xamante ne benn xale bu góor, mais xale bu góor bi daal dama ko xamoon, bëgg bëgg ko, mais saa yu gisee daf may tëddee, damay tëddee di ma tëddee et tout. Léegi nag un jour nag suñu yaram tàng entre copines, ñu doon def révision, ñu def ko entre copines, man ak sama ñetti xarit yi. Benn copine bi ne ma dama mu ne man mooy ma ne ko yow doo bàyyi sa copain bu ma sama copain bi de li ma xamal su ma ko xamaloon nga topp ko. Ñu waxtaan entre copines yooyu noonu. Léegi tombé nag ma xamante ne benn xale bu góor, mais xale bu góor bi daal dama ko xamoon, bëgg bëgg ko, mais saa yu gisee daf may tëddee, damay tëddee di ma tëddee et tout. Léegi nag un jour nag suñu yaram tàng entre copines, ñu doon def révision, ñu def ko entre copines, man ak sama ñetti xarit yi.
Ngeen def plan à ñett, yéen ñetti jigéen ñooñu.
Waa, ñett jigéen ñi, parce que suñu yaram yi tàngoon, parce que luy temps ñu doon toog di réviser, dañu daan toog di waxtaanee góor en fait. Léegi nag un jour nag léegi nag ñu doon réviser, ku nekk naan sama copain bi su ma jàppee lii la may def, lii la may def, ba suñu yaram tàng, ñu def ko en trois. Léegi bi ñu ko defee en trois, chaque jour, chaque jour damay tàggoo cours de soir, mais dañ koy def chaque jour, dañ koy def. En fait man je suis d'originaire de Mauritanie. Sama yaay dafa teel a gaañu. Bi mu gaañoo nag léegi ma ñëw sama benn proche papa fii Dakar côté ville. Léegi après bi loolu amee, léegi après ma ñëw Dakar.
Ma naan café.
Léegi bi mu gaañoo ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar nag sama benn bàjjen ma yàgg daal, mais bokkul ak sama papa ndey ak baay. Léegi bi mu ñëwee Dakar léegi après comme que man village Mauritanie laa jóge, ci benn rafet ñëw, mais dama kaw kawe woon. Mu ñëw dugal ma école privée bu mag fii ci Dakar. Léegi may jàng di wàcc, mais man li ma xamante ñëpp xam.
Kan la noonu? Kan la? Parce que j'ai raté le début. Kan la?
Sama tante, sama bàjjen maanaam. Mais bokkul ak sama papa ndey bi sama yaay gaañoo, sama papa daf ma andi Dakar fii. Parce que Mauritanie laa nekkoon. Léegi bi ma ñëwee fii nag léegi comme que man kaw kaw dama kaw kaw woon, dama rafetoon mais dama kaw kaw woon. Léegi après mu ñëw dugal ma école privée, mu nekk ku baax nag, ku école privée bu siiw Dakar. May jàngi xam nga et tout, mais man ñi ma doon fréquenté ñëpp a xam góor. On était trois, ñëpp a xam góor. Léegi tout le temps un jour nag ñu def noonu def révision.
Merci Mike.
Benn xale léegi ñu doon def révision léegi
Ngeen def plan à ñett, yéen ñetti jigéen ñooñu.
Waa, ñett jigéen ñi, parce que suñu yaram yi tàngoon, parce que luy temps ñu doon toog di réviser, dañu daan toog di waxtaanee góor en fait. Léegi nag un jour nag léegi nag ñu doon réviser, ku nekk naan sama copain bi su ma jàppee lii la may def, lii la may def, ba suñu yaram tàng, ñu def ko en trois. Léegi bi ñu ko defee en trois, chaque jour, chaque jour damay tàggoo cours de soir, mais dañ koy def chaque jour, dañ koy def chaque jour, may bés barki alxuraan karim dañ koy def. Léegi un jour nag léegi sama benn tat sama ki ma andi doon këram, meilleur ami gis ma rek ne dama laa bëgg a may sama benn doom bu góor, amoon na jëkk, amoon na jabar, mais dafa divorce, jabar ji baaxul. Expliqué daal, ma ne ko waa d'accord, pour rek ma bàyyi lesbienne bu ma doon nekk, genre man du ma bëgg jigéen, mais sexe bi rek mu may neex.
Te moom xamoon na ne da nga attiré wu ci jigéen ñi.
Non, sama tante, sama bàjjen xamu ko woon, xamu ko woon.
Yow yaa bëggoon dugg ci sëy, parce que j'ai pas compris le lien.
Moom yaakaar Parce que genre comme que dama ne dama attaché wu trop ci jigéen ñi, damay sekk ak ay jigéen yu bari, comme que xaritam yi nee na ma daf may may doomam, ma ne kon bàyyi ma bàyyi. Bàyyi ma bàyyi loolu, am jëkkër. Léegi ma présenté ma doom, wax dëgg fa ndax yàlla doom ji ku baax la, ku féex, macha Allah. Léegi bi ma duggee ci sëy bi, ma marié wu ba tey, mais man sama jëkkër, dëgg fa ndax yàlla, am na lu rëy, mais man duma satisfaire. Man jigéen rek moo may satisfaire, may besti. Loolu moo nekkoon sama problème. May bis damay toog bu guddee, des fois ma tàggu, parce que moom newul Dakar, newul Sénégal. Damay toog des fois tàggoo soirée wala des fois tàggoo lii, mais dama dem sekk kay xale jigéen ñëwaat. Dama dem ba dama ko tàmm. Wallahi lazim, dama dem ba dama ko tàmm. Mënu ma ko wax sama bàjjen bi, mënu ma ko wax kenn, mais dama dem ba dama ko tàmm. Su may sekkante góor sax, damay dem damay def semblant, mais je ressens rien du tout, rien, rien du tout, dama ressentir dara. Loolu moo nekkoon sama problème may bis, parce que dugg naa fu ne.
Yaa ngi continuer di sekk ak jigéen ñi wala defatoo ko?
Maa ngi koy def ba tey, barki Alxuraan.
Foo koy defante?
Fi sama copine yi ma daan àndal.
Fu ngeen di gisee bay defante yooyu?
Genre dañuy jël meublé wala des fois ñu tàggatoo, parce que sama jëkkër nekk fi, sama goro rek laay dëkkal te moom amul problème. Man ngi dem meublé, ñu def ko, ñëwaat toog tout le temps. Loolu moo ma jaaxal.
Ah, mais ba léegi loo bëgg? Parce que yow waxuma la sax bii de, xam nga am na ñoo xam dañuy dem ci góor ñi di dem ci jigéen ñi. Waaye yow moom carrément lesbienne nga. À 1000%.
Mais du ma bëgg, mais man du ma nopp sama moroomu jigéen en fait.
Ah, boo nobul it yaa ngi am attirance ci ñoom ah.
Waa.
Ah.
Loolu moo nekkoon sama may bés. Dugg naa fu ne, barki Alxuraanu karim, dugg naa fu ne may bés bi lu ne def naa ko. Damay jéggi muñ ba fu, mais pour ma am plaisir sax man du ma ko.
Ma chérie, yow bëggoo jigéen ñi Góor moo tax ma ne la lesbienne nga.
Jigéen bu def plaisir.
Lesbienne, c'est pas parce que rek dangaa nopp jigéen ñi, non. Le fait que ngay tëdd ak jigéen ñi que te tamit góor attiré wu la, jigéen kese moo la attiré, loolu lay signifier. Merci Mia, loolu lay signification bi ah.
Loolu la.
Ah bon, loolu kon nag yaa ngi ci biir loo bi, ma chérie, ba pare da nga tu es devenu accro ci laalante ak jigéen.
Jeex na, jeex na. Journée mënuma toog, damay tàggoo fenn sax dem def ko ñëwaat toog. Des fois sama copine yi bu ñu ne benn bu ñëwee dañuy lëkkaloo ci néeg bi waxtaan, parce que sama goro ci suuf la tëdd, dañ koy def wàccaat et tout. Dem naa te man mënuma tas may bis, mënuma ko tas parce que xale bu góor bi defuma dara te yooyu xale bu góor bi bëgg na ma. Mënuma tas, mënuma dem seen.
Ah wuy ma, wuy ma. Jooy jooy, ma ne ko bàyyil ba wàcc nga jooy nañu kaa ba pare. Ma chérie, xale bu góor bi defu la dara, yaayam defu la dara. Loolu yëpp Loolu yëpp du kaa bi.
Defuma dara. Defuma dara.
Problème bi yow la, yow yaa am problème, yow yaa am problème. Te problème bi man mënuma koo régler, franchement parlant. Da nga xas ba accro. Fekkoon nag ma ne benn yoon laa ko mës a def, mais loolu yàgg na. Te en plus maintenant sama jëkkër lu ma def maa ngi koy sentir, dinaa la ne kon kay loolu du kaa. Waaye ba léegi yaa ngi continuer du ko def. Cela veut dire yow wax ma la accro sax, waaye sa copine yi buñ toogee woowuñu la sax, yow yaa dem jëli ji leen.
Man maay demal sama bopp.
Waaw, mu ngi noonu nag kon.
Man maay demal sama bopp et tout.
Kon nag ma chérie, xam nga ne lii man mënuma ci dara. Franchement damay wax pour rien, te man bugguma di sànni sama kàddu noonu ci air bi, man bugguma loolu. Wax dafa métti, parce que Alxuraan 3 heures de temps laay toog di wax. Wax dafa métti. Bu ma ci bëggee boole nag di wax di ko sànni ci air bi day métti ci man.
Dëgg la, mais dëgg la, may bés lii may bés man je n'ai personne à parler, man mënuma ko wax kenn, mënuma ko parce que sama yaay
Ah ma chérie, tu n'as personne avec qui parler, mais aussi man tamit mun naa je peux t'écouter, mais franchement mënuma la jox conseil, j'ai pas de conseil pour toi, parce que lu ma la wax day dugg fii génn fa ca des. Te mun nga ma ne waaw, fii boo wàccee def la la saf. Li ngay dund nii, professionnel rek moo ci mën dara, mooy psychologue, pour xool lan mooy traumatisme bi, lan moo waral lu ñaaw, lan moo tax ngay def lii. Mais man moom mënuma ci dara, franchement parlant.
Te man mënuma divorce. Cas boobu, beneen cas boobu tamit, sama jëkkër jéem naa ko tapas soir bu ne pour mu def erreur, mais mënuma ko. Dem naa sax ba ci sëriñ na ko xabtalal ma sama jëkkër pour mu fase ma, mais du jàpp. Pour rek dama bëgg divorce bu mu jógee ci man, ci moom lay jógee, parce que yaa ngi sekk nañ teraanga ba pare.
Ah, même bu dee yaay ji seq ngeen teraanga, ma chérie, en tout cas daal xoolal bu baax loo bëgg a def nga def ko, dégg nga? Man moom j'ai pas d'idée, je suis désolée, courage en tout cas, parce que lii lan laa ciy wax, koo xas koo xam ne xas na ba lële. Xoolal commentaire yi, ñoom ñu ngi lay conseiller. Commentaire yi, ñii ne nañ la del julli, ñii ne nañ la del woor, ñii ne nañ ngay toog di wéttali ko Yàlla, parce que booy xalaat Yàlla xanaa tout le temps, tout le temps, doo am envie di dem di laalante ji, wala ngay jàng Alxuraan, del lire Alxuraan wala di déglu Alxuraan.
Damay julli barki Alxuraanul karim, may bés barki Seydina ak sama bàmmeelu yaay, may bés damay julli di woor, je donne des dons, lépp laay defee lu baax, mais loolu rek mooy sama cat.
Ah.
Loolu rek may bés mooy sama cat.
Nee na li ngeen koy conseiller noonu yëpp def na ko. Ma ne ko nee na li ngeen di wax ni yëpp def na ko, mais ça n'a pas marché.
Barki Alxuraanul karim ak sama bàmmeelu yaay, may bés.
Rawal, rawal, dindil haut-parleur bi, ma chérie.
Lépp laay def, je fais tout, lépp. Man mënuma ko, mënuma ko. Dindi naa ko, may bis dama sóoru, may bis.
Dama ci professionnel, ma chérie. Lii daf ma dafa naka daf ma dépassé.
Te ma jéem bu su mënuma ko wax sama bàjjen boobu noonu, parce que moom tamit nag rus naa ko wax yéen bi, man rus naa ko wax yéen ni.
Wàccal nga jooy ci suuf, ma chérie, courage. Waa.
Waaw, maa ngi moom buñ nekkee nii
Xam nga, dañuy nekk di màccante comme xaan nga. Di daal daf may def yu doy waay yoo xamante ni di mu xujloo may bi si dara desul lu dul yéeg. Xam nga rek, passé nara def aller retour yu doy waar. May be si affaire yi ne ma déedéet, fu ma jaar.
Ah.
Affaire yi delluwaat, ma ni waa te buñ koy def affaire bi day taxaw, damay xam ne ni carrément lii mu ngi fa, mais il suffit que sax mu dem buy kii dugal rek, affaire bi dellu.
Bu dugalee affaire bi dellu, day fekk mu daanu wala du daanu?
Du daanu, du daanu de.
Ma chérie, yaa ngi ci live privé bi.
Waaw.
Posé ma question bi foofu, dégg nga, parce que lii du question fii.
Léegi my best bu ma testé, ah man je suis surpris. Waa ji daal benn xur la yor.
Yow doo ne limon de.
Benn limon.
Ngay Rouge R noonu naan benn xuur la.
Genre, excuse-moi. May jégalu, benn limon la yor. Après ma ñibbi di poser aux questions, mais comment est-ce possible? Est-ce que loolu Ah.
Pourquoi faire simple? Ñëwal.
Est-ce que loolu existe na? Parce que maa ngi door a gis ku góor yor benn limon en fait.
Moom waa ji benn limon la yor.
Waa, benn limon la yor.
Xaaral rek xarit, kes kii la rek, damay expliquer rek. Moom benn limon la yor, mais awra bi nan la mel?
Ah, macha Allah.
Yow, limon bi mooy dugg ci sa taat yi wala awra bi mooy dugg ci sa taat yi?
Mais damay laajte rek, may vesti.
Non ma chérie, pourquoi? Ma lu sama yoon boo amee ñaari limon war a bul am limon sax, sama dul nekku ci. Parce que limon duggul ci awra, ñun limon intéressé wu ñu, suñu yoon daa nekk ci limon ñun. Peut-être pour am doom bi ëllëg, je sais pas ba xam loolu dina am problème peut-être pour nga am doom ou pas, mais man tant que sa awra bi, awra bee ma intéressé, ah, parce que defuma médecine. Dinaa laajte nag ba xam médecin yi, dinaa leen laajte parce que am doom bi daf may ñor, ndax bëgg naa am njaboot nag, li ci mën a wékku, bëgg naa am njaboot. Bu fekkee benn limon boobu day tax doo am doom, xarit, tàllalal. C'est dommage pour awra bu baax bi, mais tàllalal, du baax.
Ok, 23 centimètres kay la yor.
Ah.
23 centimètres, gudd nag, macha Allah, mais daal problème bi mooy benn limon la yor, may
Wuy ma, laajteel médecin bi ba xam benn limon bi dina la teree am doom ou pas.
Ok.
Bu fekkee nee na la defu ci dara, xarit, duggal, parce que limon yi intéressé wu la.
D'accord, baax na, merci beaucoup.
Bisous ma chérie. Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Bien, merci. Waaw, may si man de dafa am sama benn kaaw copine bu ma fi indi woon.
Ok.
Waaw, moom nag dafa am borom kër. Ñaareel la am. Léegi seen jëkkër am fii kër si Zac Mbao, damay cité lieu bi, dañoo am fii kër Zac Mbao.
Ok.
Mu xëy un bon jour jaay kër gi. Te am na ak moom cinq doomi jigéen.
Et?
Mu xëy un bon jour jaay kër gi.
Tapote leen, tapotew leen de TikTok, tapotew leen de.
Luyel awa bi appartement, luyel ñaareel bi appartement. Léegi nag xaalis boobu bi mu jaayee kër gi ba pare, au lieu que mu dem investir si wala mu dem jënd feneen kër fu gën a moyen cher, defu loolu. Dafa jël xaalis bi dem takk si ñaari jabar.
Eh waay ndoo Samba.
Muy léegi muy quatre femmes. Léegi nag mu dem nag nekk ak aaw bi ak ñaareel bi ak yeneen ñaar ñooñu. Au fur et à mesure muy dem, xaalis bi di wàññeeku, di wàññeeku, ba ñaar ñooñu xam ne kii yoratu, ñoom ñaar ñëpp ñu divorcé ak moom.
Très bien.
Léegi nag mu desaat aaw bi ak ñaareel bi. Léegi nag takkaat na keneen ñetteel. Xam nga ñaar ñële dem nañ, léegi takkaat na keneen ñetteel. Léegi nag kii tamit, moom tamit mu nekk ba mu am ak moom doom, fi mu toll nii dafa abandonné ñaareel bi, abandonné aaw bi, dundatul, dundalatu ci kenn, joxatu ci kenn dara. Te moom ñaareel bi am nañ cinq doom. Man ñaareel bi mooy sama xarit. Am nañ cinq doom. Ñaareel bi mooy kolo kolo di jël di dépense, di toppatoo ay doomam, te ay doomi jigéen kese la am. Ki ci gën a mag 12 ans la am. Am na ko ndaw koo xam ne ay un an et quelque la am, mu abandonné leen 6 mois muy nii. Du dépense, du dara. Femme bi mooy defal boppam lépp. Ba fi mu toll nii, kër gi mu ko luyeloon, ndekete 2 mois kese la ci fay, te am nañ ci kër gi un an. 2 mois kese la ci fay appartement bi, 2 mois la fay. Léegi borom kër gi dafa xëy barki démb rek Yónnee huissier ne nañ génnee ay bagages am parce que jëkkër ji fayul affaire yooyu noonu, te moom xamu ci woon dara. Ndekete li ñu nekk ci kër gi yëpp xamu ne woon jëkkër ji fayul location bi. Léegi nag fi mu toll nii, man daf ma woo tey suba, ma ne ko man de wax dëgg Yàlla, instant yi pour le moment sama inscription doom yeeg affaire yooyu ñoo nekk samay préoccupation. Mais am naa ko su ma ko woowee, ñaanuñu ndimbal, bugguñu kenn ku ñu jox xaalis wala dara. Li ñu bëgg moom, am na ay matériel électroménager lu ci mel ni machine à laver, ay kii nu ñu koy réfrigérateur marque Aztec, am na table à manger ak salon tête à tête. Yooyu daal lañ bëggoon. Su fekkee mën nañu dimbali, ñu joxe numéro fii, mu am ko, bu amee koo xam ne dina mën a jënd matériel yi. Léegi moom mu wut néegu boppam dem fa, parce que jëkkër ji abandonné na ko, mënatul fay location bi 150 000 par mois, te liggéey bi muy liggéey demeewul noonu. Ay glace lay jaay, dem marché di jaay ay affaire yu sew sewaan yooyu, te loolu xam nga ne mënul fay par mois 150 000, bëgg a dundal ay doomam, fay ndox, fay courant. Instant bi ndoxam dañ ko coupé. Bi ma demee këram pour jël si ko, mu ñëw sama kër pour woote, dama ko fekk mu nekk ci suuf di fóot, sumb ay yére bari di ko fóot, bëgg a nekk di togg añam, gérer këram ak yëpp. Moo tax man ma ne naa la woo, bu fekkee dina am ñu mën a joxe numéro am ku ko dimbali wala ñu ko dimbali jënd matériel yi, moom mu mën a wut néegu boppam dem fa ak ay doomam, parce que jëkkëram abandonné na ko. Nee naa ko na ko bàyyi mu gérer boppam, gérer ay doomam. Man loolu laa ko conseillé. Léegi nag ma ne woon naa la woo ba xam yow di ñu ci mën a jàppale si loolu. En plus nga joxaale ko si ay xalaat, bu fekkee am na fu mu mën a dem ak moom si justice pour mu gérer ay njabootam. Au cas contraire, bu ko mënul, moom mu liggéey, jàppale boppam, jàppale ay doomam. Loolu daal moo nekkoon suñu soxla. Ma ne woon naa la woo ba xam.
Ñaata machine à laver yooyu ñaata la?
Am na benn machine à laver, am na frigo, congélateur, am na table à manger, am na table tête à tête, am na ñaari frigo. Mais dama ni ko na jaay benn bi, benn bi mu continuer di ci def ay glace am di jaay, parce que au moins dina am foofu weccet.
Voilà. Nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyuwaat naa leen waa YouTube surtout. Waa YouTube, nuyu naa leen ci lu ngeen ne gàddalu leen seen bëgëj mi fóor ah. Ayca, su baaxee rek ñu teg ko ci. Ama jàpp TikTok fii. Awa Dupont, merci beaucoup sama doom yaay, merci beaucoup. Ah oui. Déjà ma vidé mémoire bi déjà. Allô?
Allô, oui, Majesté.
Oui.
Oui, ça va?
Ça va et toi?
En fait, dama amoon cas, mun naa commencer wala?
Waa Aïcha, na neex ma chérie, yaa ngi ci biir.
D'accord. En fait, depuis keroog maa ngi la doon jéem a woo, mais xam naa mënuma la jot parce que ñi woote dafa bëri.
Waaw.
Dama amoon benn cas mu bëggoon laajte. En fait, dafa am benn xale bu góor bu ma nekkal.
Waaw.
Genre maag moom yàgg nañ, def nañ ay 6 mois yooyu rek presque, yàggul yàgg yooyu.
Waaw.
Mais c'est pas nekk relation bu sérieux wala dara, parce que moom dafa proposé woon juste parce que moom mën naa wax tur bi, en fait, il est gay.
Waaw.
Léegi dafa ma proposé juste
Te doo ko wax ci olof de, yow foog nga wax ko ci góor jigéen ci la daal ci français.
Ah ok, maa ngi jégalu kon, góor jigéen la kon.
Ok.
Léegi dafa proposé woon juste pour ma nekk copine am benn temps.
Waaw.
Pas ñu sekk rapport wala genre yooyu noonu. Dafa propose genre daañu woon sekk loolu et tout. Juste que bu ñu waree, bu waree ñëw fii gisante ak famille am lay ànd ak moom. Mu fay ma, après c'est fini. Léegi nag.
Mu fay la? J'ai pas compris, mu fay la?
Yaayam dafa dem. Ouais.
Cela veut dire bu famille am waree, attends, salal la sa copain la.
Genre juste que sama xarit la woon, mais mujj gi dafa ma parce que genre dafa voyager benn dëkk. Dem foofu, loolu la fa en fait.
Waaw.
Loolu la fay liggéey. Léegi su ñëwee fii daf may présenter comme copine am. Parce que famille am ñu bari xamuñu ma que xaritam laa et tout. Maa moom ba ñu xamante si benn bar lañ xamante vite fait nii si fi ne. Mu jël sama contact, ma jël contact am. Léegi du coup daf moo expliquer problème am, situation en fait. Léegi man ma ne ko carrément que du gratuite.
Ok.
Mu ne ma amul problème, soo ma bëggee su may ñëw fii vacances mun nañu ànd, su may sama famille bañ a xam la laa nekk si lan laa nekk.
Ok.
Wax ma loolu, ma ne ko ok, léegi suy ñëw fi daf may fay. Ma ànd ak moom, mu présenté ma
Mel ni ku la loué daal. Ku la loué en tant que copine.
Mais c'est que d'accord, mais c'est que dara parce que mooy loolu.
Ok, waaw, loué kay, vous n'êtes pas obligé, waaw.
D'accord, léegi nag ba yaayam ak famille apprécie ma, dañ may woo tout le temps, même bu fa nekk damay ñëw di leen def quelques courses ak yooyu. Man demoon bi ma nekk coiffeuse lay def et tout, damay dem seen kër di leen defal yenn détails yu may fay. Mais là le problème mooy que seen waa kër dañoo bëgg ku góor ki ñëw ñaan si ma, te xamuñu ku góor ki lu muy def, que bëggul jigéen daal.
Tay nga dee de.
Léegi loolu mooy sama problème, te ku góor ki instant ne mën naa la jox le double, mais genre juste ñu def faux mariage, après tu gères ta vie, ma gère sama bopp tamit. Mais problème mooy que bëgguma dugg ci loolu, man tamit bëgg naa fonder beneen famille.
Ah, lu am jom luy loolu.
Waa tamit koo xam ne mënulu ma dara.
Tamit kay, non seulement mënalu la dara, waaye attiré woo ko sax en plus.
Waa, attiré wu ma ko. Genre man tamit aussi attiré wu ma parce que boo ko gisee ça va, góor la. Physiquement góor la, costaud et tout, mais bëggul jigéen.
Ah, loolooy problème bi, ma ne ko.
Loolooy problème, waaw, parce que même avant man neexoon na, mais ba mu expliqué, ba ñu soog a xamante, mu expliqué ma problème, wax ma li muy dund, laa si génnaat. Mais problème mooy que
Merci Fanta, merci beaucoup, dama ko doon ñëw bloqué waa.
Problème bi mooy instant bi dafa taxaw teema parce que famille dañ na ko man genre jigéen bu baax laa, neex nañ, neex naa leen. Que bëgg nañu mu takk parce que seen kër kenn nekk fa, yaayam benn doom laa muy moom. Léegi moom mooy ñoo moo yor seen kër et tout, mais xam nga yaay bu ñu demee ba mag dañuy bëgg ku leen di wéttali si kër gi ak yooyu.
C'est vrai. Léegi moom lan la wax? Merci Ibrahima.
Ku góor ki non, Il est d'accord, mais man maa ragal.
Ibrahima. Ah ma chérie, lii bu ci dugg ah.
Ah.
Lii bu ci dugg de. Ah ma chérie, yow tamit mooy lan lii, mooy lan?
Ah, loolu wax naa ko.
Ah.
Mais moom il m'appelle tout, daf may woo tout, léegi la ko foo ko bëgg man rek ma ne xaaral ma dugg sa live ma ne naa la laaj.
Non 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 ma chérie Moom bu ko neexee mu wax ko parce que moom il a rien à perdre en fait. Wala yow da nga bëgg a dugg après nga génnaat ci sëy bi?
Non, pas dugg sax, mais xam nga instant bi genre le fait que problème mooy le fait que man dugg naa si ba pare ndax seen famille xam nañ ma.
Non, dugg ko parce que lii ko copain copinage rek la.
Waaw.
Génn kese kese la, cela veut dire mun ngeen a séparé wu à tout moment, ku nekk dem xooli feneen. Te génn bi fake la sax parce que du dëgg, ñoom ñoo xam ñoom ci ñoom dëgg la, waaye yow ci yow du dëgg ak ci waa ji. Du coup mun nga dem sa yoon à tout moment, ma chérie.
Dëgg la.
Ah, moo tax nag je sais pas.
Ah.
C'est pas comme si dugg nga ci ñu naan dugg nga, bu doon sëy nga, waaw, dugg boo bu fekkoon nag ma ne marié nañ, nga ne ma dugg naa instant yi, dugg naa si, ma ne la c'est vrai que dugg nga si. Merci Salvatore, bisu naa la, nuyu naa la également. Mais copain copinage fii, ban copain copine, copain copine du sëy, ma chérie, signé woo benn contrat. Après nag bu fekkee xaalis bi ñor na la ba ñor na la, nee naa leen fii ku nekk yaa moom sa vie, man sama yoon nekku ci vie wu jàmbur. Bu dee ñor na la ba ñor na la, ma chérie, yow yaa.